Ci gën ci ñu wàkkeelu ci Borom bi subhanahu wa taala. Ki nga xamante ne dafa wàkkeelu ci Yàlla, Yàlla daal di ko sàmm, Yàlla daal di ko musal. Ñuy ñaan yal na Yàlla julli ci kawam te musal ko ak képp ki nga xamante ne mu ngi topp ci njubam ba bés penc. Mbokk jullit yi, gisoon nañ ci xutba bu weesu ne li ñuy tuddee njabar ab feebar la ci feebar yi. Feebar nag, njabar boobu du dal doomu aadama lu dul ne fekk Borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki ko dogal. Kon loolu moo tax nit ki buñ ko jabaree, bu mu daal di xaddi, na xam ne ni Yàlla moom moo dogaloon ne dina feebar feebar bii, waaye nag mu daal di jaar ci yoon yi ko Islaam sant ngir mu mën a faju. Waaye tamit kooku di def, bu fekkee ne loolu mu def antu na, bu mu fëgg dënn jàpp ne moom mën na. Borom bi subhanahu wa taala rek mooy dogal. Bu ko defee kooku ñu daal di def loolu, mu daal di feebar. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne: "Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah." Njabarkat yi, lu ñu munta def, mënuñu ci lor kenn lu dul Borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki ko dogal. Kon loolu moo tax nag, ginnaaw bi nga xamante ne njabar nag feebar la, kon Islam daf laa sant na nga faju. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Ee yéen jaamu Yàlla yi, boo leen feebaree, faju leen." Mu ne amul benn feebar bi Yàlla wàccee lu dul wàccee na ci wet gi garab gi. Ki ko xam xam na ko, waaye ki xamul garab bi xamu ko. Moo tax nit ki bu jëlee garab bi, mu tombe ne moom mooy faj garab booy feebar boobu, bu ko defee mu daal di jóg mu wër. Waaye bu fekkee ne tombewul ak garab bi, feebar boobu bu fekkee ne Yàlla dogal ne moo koy yóbbu, mu daal di dem. Comme ni nga xamante ne Islam dafa santaane nit ki mu fagaru balaa moo feebar. Kon dafa am ñaar: boo feebaree da ngaa war a faju, waaye Islam daf laa sant na nga fagaru balaa ngaa feebar. Kon loolu moo tax war na si yow jullit bi nga xam nan ngay fagaroo ba feebar bu ñuy tuddee njabar yow du la dal. Kon loolu moo tax mu ne, mbokk yi, bokk na ci nit ki di fagaroo ba lu ñuy tuddee njabar yow du la dal, mooy wàkkeelu ci Borom bi subhanahu wa taala, wóolu Yàlla, jox sa bopp Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala mu ne képp ku wàkkeelu ci Yàlla, Yàlla mu dal. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Boo wóoloo Yàlla, nga jox ko sa bopp, Yàlla doy la. Képp ki Yàlla doy nag, mooy dina la aar, dina la sàmm. Kon sa noon mënalu la dara, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala moo lay aaral boppam. Loolu moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne si seytaane yi: "Laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun." Gisoon nañ ci xutba boobu ne njabarkat bi seytaane lay jëflanteel, seytaane lay yónni. Yàlla mu ne nag seytaane amul pouvoir si ñu gëm Yàlla te wàkkeelu ci Yàlla. Ñan li seytaane di mun a lor? Innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu wa hum bihi mushrikuun. Ñi jël seytaane def ko muy seen péete, di takku, di sangu, di suuru, ñooñu la seytaane di am si ñoom yoon. Mais yow mi nga xamante ne dangaa set wicc, jébbal sa bopp sa Boroom, seytaane mënalu la dara. Moo tax mbokk yi, ba tey mu ne bokk na ci nit ki di nu muy sàmmee boppam ba njabar du ko jàpp, mooy nga takkoo di julli fajar ci jàkk ji, ci mbooloo mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne julli nga fajar ci mbooloo, Borom bi subhanahu wa taala journée boobu moo lay aar, te képp ki Yàlla aar, seytaane mënul ci yow dara. Ñetteel bi mooy bokk na si nit ki di aaree boppam ba njabar du ko jàpp, mooy mu takkoo di jàng suratal Ixlaas, qul huwa Allahu ahad ak qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba bu ñuy tuddee Uqbata bni Amir dafa ne benn bés rek maa ngi doon dox ak Yonent bi, Yonent bi mu dénk ma, mu ne ma bu fekkee ne ngelaw bu foor moo ñu ëpp, ngelaw bi bu mu ëppee rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu commencé di jàng saar yooyu, qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Ginnaaw loolu mu ne ma: Uqba, gis nga ñaari saar yi, kuy muslu musloowul lu toll ni ñaari saar yi, kon del musloo ñaari saar yi. Kon na nga koy jàng suba ak ngoon. Loolu day tax Borom bi subhanahu wa taala aar la si lu ñuy tuddee njabar. Ba tey bokk na, mbokk yi, ci luy aar nit ki si njabar ba du ko dal, mooy mu takkoo ak jàng ayatal kursi jamono ju muy tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na.
Képp koo xamante ne jàng nga Ayatal Kursi jamono ji ngay tëdd, Borom bi subhanahu wa taala mooy li la garde ba suba, benn seytaane du la jege. Kon bu fekkee ne ñooñu guddi la ñuy jóg di yàq, yow moom Yàlla musal na la, parce que Yàlla boole na la ay garde corps yi lay garde, seytaane du am ci yow yoon. Moo tax jullit bu nekk war nga mokkal Ayatal Kursi bés bu nekk, nga jul, nga jàng ko balaa ngaa tëdd, ngir Yàlla musal la si lu ñuy tuddee njabar. Ba tey mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ne day aar nit ki si njabar, mooy nga bëri li ngay jàng Suuratal Baqara. Del jàng Suuratal Baqara sa kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, bépp kër boo xamante ne, mu ne jàng leen Suuratal Baqara, jàpp de ci Suuratal Baqara de, loolu day tax yow nga am barke. Yàlla barkelal la sa kër, barkelal la sa dund, barkelal la sa njaboot. Mu ne waaye nag bàyyi jàng Suuratul Baqara, loolu de ab pertange la. Mu ne njabarkat yi nag mënuñu dékku Suuratul Baqara. Mu ne ba tey bépp kër boo xamante ne dañ fay jàng Suuratul Baqara, seytaane day daw sori kër boobu. Bu fekkee ne njabarkat bi seytaane lay yónni mu ñëw lor la, yaa ngi jàng sa kër Suuratul Baqara, yow seytaane du dugg sa kër balaa moo egsi si yow. Kon moo tax war nga takkoo di jàng Suuratul Baqara si sa kër. Nañu xam ne mbokk yi, ñu bari foo leen gis seen kër yi musique la ñuy déglu. Musique boobu mooy yaa ngi invité seytaane sa kër. Bu ko defee nag nga bëgg yow Yàlla na la aar, bu ko defee loolu mënul ànd. Kon jullit, sa kër Alquran nga ko war a jol, moo fa war a jolli. Rajo yi nañuy déglu Alquran. Musique mbiru seytaane la, na nga ko sori bu fekkee ne bëgg nga Borom bi subhanahu wa taala aar la. Kon na nga bëri li ngay jàng Suuratal Baqara. Boo ko mënul, alhamdulillah, tey ñu bëri jàng nañ Suuratal Baqara, ñu daal di ko def ay kaset, taal ko muy jolli sa kër ndax seytaane daw kër yi. Mbokk yi, ba tey bokk na ci nit ki nu muy aaree boppam ba njabar du ko jàpp, mooy saa yu xëyee, bu fekkee ne dem na ba ci ngoon, mu daal di ne: "Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim." Mu wax ko ñetti yoon ci suba, mu wax ko ñetti yoon ci ngoon. Yonent mu ne képp ku ko wax ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon, Borom bi subhanahu wa taala moo lay aar, dara du la lor. Mu ne ba tey bokk na si nit ki nu muy aaree boppam ba njabar du ko dal, mu daal di wax wax ji di ñëw: "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq." Ñetti yoon ci ngoon. Boo ko waxee ñetti yoon ngoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dara du la lor ci ngoon soosee. Bépp bërëb tamit boo munte wàcc, yaa ngay tukki, yaa ngay dem, foo munte toog nga wàcc ci bërëb, na nga wax ñaan bi. Boo ko waxee, Yonent bi mu ne lépp lu fa nekk luy loraate du la mun a lor ba nga jóge foofu nga dem. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laayee nañu biir, bàyyeewuñu ak suñu bopp. Lépp luy dox suñu diggante ak suñu noon, jàngal nañu ko. Kon da nga war a jàng ñaan yi, nga mokkal ko, nga takkoo ak moom, Yàlla aaral la boppam, nga mucc ci seytaan. Ba tey mbokk yi, bokk na ci ni nga xamante ne noonu la nit ki di aare boppam ci njabar, mooy wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bokk na si njëriñ wax bi, nga wax ko 100 yoon suba. Yonent mu ne boo ko waxee 100 yoon suba, Borom bi subhanahu wa taala bokk na si lu mu lay defal mooy da lay aar si seytaane ba ngoon, seytaane du la mënal dara. Boo ko waxee 100 yoon ci ngoon ba suba, Borom bi subhanahu wa taala da lay aar, seytaane du la mënal dara. Ba tey mbokk yi, bokk na ci nit ki nu muy aaree boppam ba njabar du ko jàpp, seytaane du ko mën a lor. Sooy dugg wanag, nga daal di ñaan ñaan yi ñuy ñaan booy dugg wanag. Bokk na ci yooyu nga ne: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is." Boo ko ñaanee, bokk na ci bërëb yi seytaane di nekk mooy bërëb yooyu. Boo duggee ñaanuloo ñaan bi, mun nga fa fekk seytaan, nga jonkoñ ci kaw seytaan, bu ko defee seytaane bi lor la. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis koo xamante ne day dugg wanag génn daanu, ñu ne dafa faxastalu. Fekk jamono ju mu doon dugg, duggul, ñaanul ñaan bi, seytaane mun na ko daaneel. Bu jëlee fa feebar boo xamante ne mun nañ ko yóbbu hôpital, ñu daal di def passé lu nekk, mënuñu gis feebar bi. Mu ngi yëg métit, mais mënuñu ko gis, parce que lu tax? Dafa ñaanul ñaan bi, mu dugg tooñ seytaane, seytaane daal di ko lor. Kon loolu moo tax boo ñaanee ñaan bi jamono ji ngay dugg wanag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla moom moo lay aar. Beneen bi aussi mooy seytaane du mun a gis si yow dara.
Mais ku dugg wanag te ñaanuloo ñaan bi, Yonent bi mu ne yow seytaane yi ñu ngi lay seetaan. Kon luy dox diggante nit ki ak bëtu seytaane ba ñu gis yow, du ñu gis sa awra, mooy na nga ñaan ñaan bi booy dugg wanag: Allahumma bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xaba'is. Loolu moo tax léeg-léeg ngay dégg ku lay naan booru timis kenn du sangu, xaaju guddi kenn du sangu, diggi njolloor kenn du sangu. Heure yooyu bokk na ci heure yi seytaane yi di jóg di tasaaroo. Heure yooyu nag boo fa duggee nga fekk leen fa te yow amuloo ñaan yi ngay ñaan, mun nga tasaak ñoom ñu lor la. Kon loolu moo tax ñaan yi da nga kaa war di mokkal, di ko ñaan ngir Yàlla aar la ci li ñuy tuddee seytaane. Ba tey bokk na, mbokk yi, si ni ñuy ñaanee pour Yàlla musal la si seytaane ak njabar ba du la jàpp. Booy génn sa kër nga ne: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah." Yonent mu ne kuy génn këram bu waxee wax bi, dañ koy ne hudiita, jubal nañ la, wa kufiita, Yàlla doy na la, wa tanaha anhu seytaan, seytaane sori ko. Mais boo ne përëg génn, waxuloo ñaan bi, seytaane mu ànd ak yow. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis koo xamante ne day génn, du ñaan ñaan bi, yoon bi yëpp day xuloo di xeex ba mu ñibbisi, parce que dafa ànd ak seytaan. Te seytaane lu mu bëgg mooy nañu xeex, di rayante, di deflante lu bon. Kon moo tax ñaan bi da nga ko war a mokkal, saa yooy génn sa kër nga daal di ko ñaan. Ba tey bokk yi, bokk na ci li nga xamante ne noonu la nit ki di sàmmee boppam ba njabar du ko dal, mooy mu lekk juróom benn tàndarma su xëyee, juróom ñaari tàndarma. Yonent mu ne képp koo xamante ne xëy na suba mu daal di lekk juróom ñaari tàndarma, kooku njabar du ko jàpp ci bés boobu. Mbokk yi, lii mooy li ngay fagaroo ba seytaane, ba njabar yow du la dal. Léegi nag kii nga xamante ne nag Yàlla nattu na ko bu feebar bi dal na ko, nan lay fajoo? Ñaari fajin moom moo am. Bu njëkk bi moom mooy bi Islaam xaraamal, mooy nit ki dem si njabarkat ngir mu fajal ko nit ki feebar. Loolu dafa xaraam, bokkaale ak Yàlla la, day génnee nit ki lislaam. Parce que njabar bi ak kooku ñëw, ñoom ñaar ñëpp dañuy jaamu seytaane pour seytaane bàyyi waa ji nga xamante ne moom la jàpp. Loolu moo tax kii dem si fajar li faju si njabarkat du mus a wër, dañ koy bàyyi un mois tuuti rek nga dégg daanuwaat na. Parce que lu tax? Seytaane ay saay-saay lañ. Dafa mel ni policier bi ak chauffeur bi. Bu ñëwee tey mu jox ko dara, mun na ko bàyyi mu daw journée ba suba, bu ñëwaatee fekk li nekk bi si poche bi dem mu taxawalaat ko, il faut que mu joxaat ko. Kon seytaane bi tamit noonu lay def ak njabarkat bi ak kooku di ñëw. Da koy bàyyi tuuti mu nooy, bu ko defee mu ñëw daanelaat ko, ñu yënduwaat ko, yóbbu ko ngir lan? Ngir ñu jaamuwaat ko moom seytaan. Kon loolu dafa xaraam. Bu ko defee bokkaale ak Yàlla la, day génnee nit ki ci lislaam. Ñaareel bi nag moom mooy nga mocc ko si Alquran ak sunna. Bu ko defee ak ñaan yi nga xamante ne yu rot la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy li dagan nit ki bu feebaree mu daal di ko fajoo. Loolu moo tax mu ne nag bokk na si luy gën a njëriñ ci jamono ji, si bés boobu, koo xamante ne dañ kaa njabar, suñu xamee njabar bi fan la nekk, buñ ko jëlee ñu yàq ko rek, bu ko defee ki ñu njabaroon dafay wër si saa si. Kon loolu moo gën a efficace si faj njabar. Xam nañu njabar bi fan lañ ko def, ñu daal di dem jël ko, yàq ko, bu ko defee waa ji wër. Amaa na bu fekkee ne xamuñu njabar bi fan la nekk, kon nit ki dafa war a dimbali ko mbir yi di ñëw. Bu si njëkk moom mooy lan? Moom mooy mu daal di góorgóorlu si ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne nee naa la njabar ab feebar la, Yàlla la ko nattoo. Kon toroxlul ci Borom bi subhanahu wa taala, natto bi bu la nattu nga ne ko: "Yàlla, teggil ma ko." Yàlla ku am yërmande la. Bu ko defee nga góorgóorlu si ñaan Borom bi subhanahu wa taala, bu ko defee moom moo lay faj. Kon loolu moom mooy lu njëkk li. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom benn bés dafa feebaroon, nga xamante ne dañ kaa njabar. Mu ne suñu yaay Aysa mu daal di jóg ci benn guddi wala ci benn bëccëg, mu daal di ñaan, mu ñaan Borom bi subhanahu wa taala, ba Borom bi subhanahu wa taala daal di ko faj. Bokk na nag si teggin ñaan yooyu mooy ngay répété ñaan bi. Beneen bi nga jublu penku, waaye tamit nga tànn heure yi nga xamante ne Yonent bi nee na heure yooyu Yàlla dafay nangu ñaan. Bokk na ci heure yooyu boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu mujjee bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu demee ba ñetteelu xaaju guddi bu mujjee bi jot, Borom subhanahu wa taala day wàcc asamaan boo si asamaan si ñu tiim, wàcc bu yelloog màggaayam ak kaweem. Doo laaj ni muy wàccee, waaye da ngay gëm ne Yàlla day wàcc. Mu ne: "Kan moo may ñaan ma may ko? Kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Kan moo may di soxla ma fajal ko?" Kon dangaa feebar, dangaa am soxla, dangaa am yitte, jógal heure boobu nga ne: "Yàlla, maa ngi nii."
Bu ko defee nga diis ko sa soxla, Borom bi subhanahu wa taala fajal la ko. Mu ne ba tey bokk na si ñaan yooyu nga góorgóorlu takkoo ak ñaan yi nga xamante ne rot na ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko doon moccee. Bokk na ci ñaan yooyu mooy nga ne: "Allahumma rabban nas, adhibil ba's, ishfihi wa anta shafi, la shifa illa shifauk, shifaan la yughadiru saqama." Boobu bokk na si ñaan yu ñuy moccee. Waaye tamit bokk na si ñaan yooyu: "Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dik, min sharri kulli nafsin aw aynin aw hasidin, Allahu yashfik, bismillah arqika." Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu feebaree, ñaan bi la ko Jibril moccee. Bu mu ko mocceewee mu daal di wër. Kon danga kaa war a mokkal di ko mocc. Bokk na ba tey si loolu nga jóg ci xaaju guddi, soo yeewoo ci guddi si nga daal di ñaan ñaan bii di ñëw, mooy: "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah." Yenent mu ne boo ñaanee ñaan bi, soo waxee "Allahumma ighfir li", wala nga ñaan, Borom bi subhanahu wa taala dina la ko nangul. Boo jàppee nga julli, Yàlla nangul la sa julli boobu. Kon na nga góorgóorlu ci loolu. Waaye ba tey mbokk yi, bokk na ci li ñuy fajee njabar mooy nit ki takkoo ak jéggalu Borom bi subhanahu wa taala. Foo toll rek ngay bari li ngay wax astaghfirullah, wala ngay wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kon loolu bokk na si ñaan yi nga xamante ne bu fekkee ne takkoo nga ak moom rek, Borom bi subhanahu wa taala dina la faj bi idnillah. Ndaxte Yenent bi nee na képp ku takkoo ak jéggalu Yàlla, bu ko defee Borom bi subhanahu wa taala bépp jafe-jafe boo amoon dina la ci defal yombute. Lépp loo amoon tamit ci ay yitte, bépp xat-xat dina la ci génnee. Lépp loo bëggoon te amuloo ko, Borom bi subhanahu wa taala dina la ko yombalal, waaye dina la wërsëgal foo ko foogeewul woon. Mooy lan? Bu takkoo ak jéggalu Borom bi subhanahu wa taala. Ba tey mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ne dañ koy fajee njabar. Bu fekkee ne nit ki dañ kaa tee ba munul jote ak soxnaam, mu daal di jël juróom-ñaari xobu siddéem, mu daal di ko dëbb ba mu mokk, mu dëbbee ko ay xeer wala leneen, mu daal di si def ndox boo xamante ne dina ko mun a sangoo. Bu ko defee mu jàng ci Ayatul Kursi ak Qul ya ayyuhal kafirun ak Qul huwallahu ahad ak Falaq ak Naas ak Qul a'udhu bi rabbin naas ak aaya yi nga xamante ne ñëw na ci Suratul A'raf, fi commencement fi Yàlla di wax "Wa awxayna ila Musa an alqi asak", mooy aaya 17 ba 19, ak aaya yi nga xamante ne ñëw na ci suuratu Yunus, mooy fu mu waxee "Wa qaala Fir'aunu utuni bi kulli saahirin alim", mooy aaya 79 ba 82, nga daal di ko si jàng, ak aaya ñëw si suuratu Taaha, aaya 65 ba 69. Bu ko defee, boo ko defee nag, nga daal di ko jàng ci ndox bi, nga daal di ci ñaan, nga daal di si sangu. Loolu boo ko defee, bi iznillah, Borom bi subhanahu wa taala dina la may aafiya. Haza wa sallu ala habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعذنا من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وأعوانه يا أرحم الراحمين. اللهم دمر السحرة والساحرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفر والمشركين برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.